Wa yarda bi tadyici alxayaati tafaadiyan wa yaxsha almalaahi listimaahi almazahiri wa yalmacu barqu albishri fi ufqi qalbihi bi taqribi rabbaati alcuyuuni alfawaatiri. Wa inni ida leylun bara xaalika duja urattilu aaya dikri tartila xaabiri baynama faxrun. Maa ngi ko koy jàngal. Ma ne nii la xale yi jamono ju mel lii nii lii. Man nag bu guddee ba mu ne ba mu ñuul kukk ni may tegalee alquran ji, ku xam li muy jàng la. Mu ne ma faxrun. Xam nga wooy dafa am faxru, maanaam wooy yoo xam ne tiitaru la am wooy mu ne faxrun, waaye mi faxrun boobu daf ko neex de. Ah, wa inni ida laylun bara xaalika duja urattilu aaya dikri tartila xaabiri, mooy xabiir rek. Fa ajlu fuhuman laysa yuxda bi misliha siwa saxbi qutbi al awliya dil maasiri. Ma ne fa ani bihi ljaxjaaxa da lilmi wattuqaa malaadi aba isxaaqa ruuxa fawza almucaasiri ruuxa almafaaxiri. Fa dalika adra annaasi muz kaana yaafian bi jumlati ma taxwi butunu dafatiri. Wa dalika abdu daati xibbu xabibiha wa aadamu til arwaaxi fawzu almucaasiri. Fa kaa'in lahu naxu kada kada wa kam lahu li nusxi ibadillahi wiqfatu amiri. Kii la ma yubashbishu lil aafina, mooy kuy ñaan si nga kontaan. Xayra mu dankisin, mu dankis mooy ku tëju néegam pour bañ a joxe dara. Waaw, yubashbishu lil aafina xayra mudankisin balil këffu tahmi kal bihaari zawaaxiri wa nazratuhu tugni lmurida wa kam lahu li nusxi ibadillahi wiqfatu amiri. Ba mu kii ndeysaan man benn xaw sa ba mu ko jotee mu fëgg bu mel noonu yónnee ko mu jàngal ko bàyyi. Indaka an layla xadisun bi annaha qad inkashafat xatta sabat lubba sabiri. Ku foor la yéen ko balaa rabbi ma bind muqaddima kii bi sax. Waaw. Wa huwa al abdu wa aydan ramzuhu haa u tadaani, haa u tadaani. Xam nga bàyyi daf ñu daan ñu ne xam nga allahu lépp yàlla la. Allahu la ilaha illa hu, yàlla lillahi ma fi samawati, yàlla la, lahu mulku samawati, yàlla lahu huwa yàlla. Haa u tadaani la mooy huwa googa ci zahir. Wa huwa aynul ismi wal xarfi, moom yonent bi mooy jëmmi tur wi di jëmmi xaraf wi. Li taxqiqil maani, ngir dëggal maanaa yi. Xaraf nag wax dëgg yàlla moom moo xam lim ci jublu, waaye boo xuusee ci jàngale bi itam da ngay xaraf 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 du jeex. Ah, ñun mës nañu tëju ci Paris ak Abdul Malik Gana taalibeem boobu, bàyyi indi ab palaat boo xam ne dafa dañ ca def suuf suñ lay bam kii noonu, dégg nga, ndax la muy wax mëne su ko bind. Waaw, léeg-léeg mu rëdd dara wax boo ko bu paree yëngal palaat bi mu dellu xëy bu ñu paree tijjee ko dem. Am na bés boo xam ne ci liif rek lañ doon waxtaan. Moo tax aynul xarfi man loolu laa ci mën a yem. Aynul xarfi, aynul ismi wal xarfi. Waaw, xam nga xaraf xool si naal yu ku yonenti yar ngay sayyidul arifina daanaka rek. Xam nga wax na ne su ma neexoon ma feesal sëfab 40 gëléem ci xam-xam bi may jëlee ci tomb bi ci ron baa. Man foog ne baa loolu yëpp mooy baa ci tomb bi ci ron baa. Kon xam nga ma ciy seet dama mujj jommi sax, parce que tomb moomu ndeket coow moo ko indi. Xalaaj nee na tomb mooy cosaanu mbind mu ne, ndaxte mën a rëdd woo gis rek tomb la ci diggante ñaari tomb. Waaw, liif nag moom moo liif moo dëng ñu ne laam demet nag. Aynul ismi wal xarfi li taxqiqil maani. Xam nga boo bindoon xaa itam xaagu xarfu fekk tegoo ci dara feeñul fen. Boo bindee ci suuf ñu ne jiim, nga teg ci kaw ñu ne xaa. Bu amul alaamatu nag ñu ne ñàkk alaama mooy alaama. Wa xabibi wa muaadi fi taqaasin wa tadaani. Waaye man la ma bokkaloon wa xabibun wa muaadin.
Waaw, loolu mooy wa habibun wa muaadin fi taqaasin wa tadaani. Habibun gi moo moom tadaani, muaadin gi moo moom taqaasin. Loolu wëccu la ci balaaxa. Wa habibun soppe bi fii tadaanin aji nekk la ci jege wanteeg man, wa muaadin ak aji noonoo ja nag moom fii taqaasin ci sori wanteeg man. Wa huwa moom yonent bi daa i mooy sama ràgg, sama feebar, maanaam moo ma tax a feebar. Wa dawaa i waaye mooy sama saafara itam. Ci yi mujj wax la bokk ci géew, waaye ndànk la ko wax. Dafa am gàmmu gu mujj gàmmu gu neex googu, gàmmu 75. Xalaatu Alaaji Abdoulaye moo doon bàyyi leen nag ñu gàmmu pour noflaay. Boobu dem na Paris ba ñëw, te xëy na mu dem Londres. Bàyyi itam moon leen ne baax na. Ba ñëwee ba ci ubbi gàmmu gi, mu ne Alaaji, sama mbir daal li ngeen may wax nii mbiram till ma la may niru. Maa mu ne till dafa wañaaru, ñu ne ko loolu daal, mu ne sama biir bay métti. Ah, lu koy métti? Mu ne sump. Kon foog ñu utal la garab loolee faj, mu ne sump. Wax ji leer na. Li ma feebar may faj, bàyyi leen ma ma gàmmu. Xool gàmmu googu ni mu neexee, xadratul xamsa la départ. Léegi moo tax mu ne mooy daa oom, mooy dawaa oom. Xat baraani xett na ma. Xam nga lu tax ñu et, xam nga bant boo koy ett day muy jeex. Ñu ne ku sopp bay jeex bay semmeeku mooy baraani. Wa shafaani itam saafara ma. Li ma dal moo ma ko teg, moo ma faj itam. Xam nga Seydina Abubakar am na lu ñuy nettali. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa sibiru. Yonent nee na bu muy buy sibiroo, sibiru ñaari nit lañ koy teg, moo gën a mat ñëpp ba ci feebar. Seydina Abubakar ñëw fa tiit ba feebar. Yonent njëkk koo tane ñëw seet si ko mu bég ba wér. Maanaam mii la. Ñu ne sax wax na ne marida alxabibu fa udtuhu fa maridtu min asafi alayhi, bari alxabibu fa aadani fa baritu min nadari ilayhi. Sopp bi doo feebar, ma seeti ko jàq ba feebar, mu wér, ñëw seeti ma xool ko kontaan ba wér. Fa wadaa i wa dawaay. Laytahu lwaqta xabaani waslahu fa huwa kafaani. Xuma ci xaal bu nekk mu ne laytahu xellante kon yonent bi al waxta jooni jooni, kooku zarfu zamaan la. Laytahu l aana aana al waxta, ci waxtu wii ma nag xabaani mayoon na ma waslahu ak jokkoom, fa huwa moom may ma jokkoom kafaani doy na ma. Daaw shawqi kulla waqtin fii shadidil hayajaani, comme ba jiitu woon. Daaw shawqi ragg gaa moom mooy sama nammeel gi ma nama pay yonent bi kulla waxtin ci bépp waxtu nag, loolu moom benn waxtu mucc ma ci. Fii shadidil hayajaani mi ngi ci aji tati yëngatu. Hayya bi waa ji moo ko def, moo ko sàdd, waaye hayajaan la, faalaan comme démb hayajaan. Xam naa nag dafa doon kuy dëgëral baatam kay itam masal ko mu jeex. Hayajaan, hayajaan la de. Waaw, jooye ni jërë al hayajaan la, hayajaan. Waaw, amul yaa gi sax, wax dëgg Yàlla hayajaan rek la, hayajaan nii gi moom mooy daaj bi. Mu ne zullu nafsi torox teg torox torox toroxtaane sama bakkan bi, wa hawaani ak dooy di sama gi, mafxar yi mooy tiitar sama, rawdul janaani mooy itam dërëb xol bi muy xool di kontaan. Xam nga boo dëggee ci jardin, fleur yeeg picc yaa ngi sab te nga ndox maa ngi daw, mbëgg googu moom fi mu koy amee mooy bu yëgee ne mi ngi toroxlul Yàlla, mi ngi yëg ne ci pegg yonent bi moom moo fare suuf. Ba ko tubaab ba ne le commandant Louo du cercle de Kaolack, tubaab bu yéeme boobu, waaye ne dafa ñëw ci waxtu gàmmu, fekk mi ngi yeew ay nag, mu génn enveloppe ne ko xaalis bi Dépensé ma ko fi ngay dépensé nag yii. Commandant cercle des années 30, xam nga ko kenn xamul lan la woon. Bàyyi na ma ne ko déet, nag yi maa ngi koy dépensé ci yonent Yàlla Muhammad, teew gëmoo ko. Mu ne lu waree ne ko yow sax ba gëm la sakantuma yonent. Sax bi nag neex bàyyi, sax bi moom sax bee ko neex. Li mu ko ne yonent la d'abord. Moo mu ne daf ko daan ñëw koosi cag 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 ba gaare, bàyyi foog ne service ko indi. Su ko laajee mu ne ko déedéet, man daal damaa namm sikkari taalibe yi. Xam nga kooku kenn xamul lan la. Laytahu lwaqtu xabaani waslahu fa huwa kafaani daau shawqi kulla waqtin fi shadidi alhayajaani zullu nafsi wa hawaani mafxari rawdul janaani, maanaam wafxari wa rawdu janaani, mais way way la. Janaan mooy xol, jinaan mooy ay aljanna, ay tool. Janaan mooy xol. Moo tax nga dégg jàngalekat yi tawxiid yi wax ne gëm Yàlla aqdun fil janaan, looy fas ci sa xol la, wa nutqun bil lisaan, nga wax ko itam bañ xam li nga fas, wa amalun bil arkaan, nga jëf itam bañ xam ne wax nga dëgg. Janaan. Ma baqaa lii min baqaain min garaami wa xanaani. Ma baqaa desut lii ngir man min baqaain dara, sama lépp jeex na. Lu tax mu ne min garaami ngir sama cofeel gi moo ko jeexal, wa xanaani ak sama bëgg gi, sama sopp gi. Waaw, soppa sopp yonent ba deseetuma dara. Wa zafiri wa bukaa'i wa uraani laa araani. Mu ne itam wax naa xaraami wax xanaani, nee na ak wa zafiri ak sama fiiru, ba tey ci manifestation jooy la. Wa bukaa'i ak sama jooy yi, wa uraani waneef na ma ne laa araani gisuma sama bopp. Xam nga gis sa bopp quelquefois ci xijaab yi la bokk, ci daraja yu bari nag. Laa imi e yow aji yedd sama ay yaa laa imi farsa du farsi de farsa waay yërëmal waay li xaal yi ngir sama situation, sama xaal bi mu toll. Au lieu nga yedd ma, yërëm ma. Salaxum ndongo doy na koy daan. Xat daxaani jommal na ma, maa daxaani li ma jommal, yoo xamoo lu xew. Daxaani maa daxaani, xam nga dafa lay fàttali fa xachiyahum min al yemmi maa xachiyahum, ba gaa yi ne parax ca tuufaan, kenn xamut mu ne la leen muur muur leen. Fa awxaa ila abdi ma awxaa, ba tey mbir ma dafa màgg bañ junj ko nëbb ko. Mu ba yonent demee ba egg foofa, fa awxaa te mu wax yu ila abdi jëm ci jàmm ba maa awxaa lam wax yu. Waaw, mu ne dafa màgg ba ñu nëbb ko. Fii itam ah wax dëgg Yàlla, farsali xaali xad daxaani maa daxaani, yow yaa ko xamut, kon nag bul ma yedd. Kam xalilin bëri na ab xarit xat jafaani boo xam ne dogg na ma ngir sama xaal bii ma nekk. Li xaraami waramaani, li xaraami ngir sama cofeel ci Yàlla ak yonent bi, waramaani itam sànni ma faaleetuma wala sànni ma ay baat. Waaye kam xalilin xat jafaani li xaraami waramaani, xam nga sa xarit boo xam ne yaa ngi ci problème mu leer wala problème mu jafe-jafe, taxawu la, loolu yàgg naa moom itam grawut. Waaye ruba sinwin, xam nga sinwu ci arab mu ngi mel ni sinwu ci meññiti tàndam. Sinwu mooy koo bokkal baay te bokk leen ndey, duur sa shaqiq. Bon, mais léegi sinuwaanu baay yi man dama cee xam ñu bëri bokk ak ñoom jamono, ñi ma ci xamul bëriwul. Baay Adi, Baay Maas, Baay Ousmane Mariama ñoo bokk ndey ak baay, ñëpp benn lañ dëkk. Baay Mbay, Baay Amat Xadi, Ñoom ñëpp Medina lañ rek, xam naa ne Baye Cheikh Omar moom moo ci gënoon miin Medina, ah, ndax dañ ko kiyeeloon ci suñuy nopp, yaay Ousmane Fati. Waaw, dañ ko dénkoon. Te néegam ak néeg maam Roqi bi ma nekkoon man ñoo tegaloo. Waaw, soo doo ko xam, moom dafa miin Medina. Dañ laa gars yi ñoom as dañ laan jàng sama romb fa di làkk ak yooyu, di wax ak ñoom. Ok. Mujj na xam nga bàyyi ko yóbbu Màkka. Mujj gi ñoom maam Pen, ñoom maam Demba dañ naan gàmmu si këram, bésu gàmmu. Dafa amoon gàmmu boppam. Xam nga sinuwu garaawut, xam nga foofu. Ah, magu sinuwaan yëpp mooy xalifa Haj Muhammad. Moo tax moom la xale yi war a xam ne seyru zamaan quand même am na soppeeku. Benn, Umu Kulsum doomu bàyyi, gannaaw bu mokkilee alxuraan, taawu maam Baye Xalifa lañ ko may Alaaji mu ndaw, n'est-ce pas? Moo jur Ndey Ami mu sëñ Asan Dem. Gannaaw ga lañ tàggoo, sëy bakkan la am. Ndey Ami ci boppam, yaay Baye Xalifa lañ ko tuddee, bàyyi ko tuddee. Ibrahima, su ma juumut, Ibrahima Xalifa tey bàyyi la ko Baye Xalifa tuddee, su ma juumut.